Te al nu ko yonent bi waxee, al xikmatu dallatul mumin. Yàlla terewul lenn kenn lu baax, fu lu baax nekk mu jullite ko moom. Waaye xikma lañ wax, waxuñ loo xamee ne ay jortu la ak i foog ba nar a yàq sa diine. Waaye waxuñ tamit sa diine nga tëju loo ci loo ko jàppee ne àndut ak xel ba tax doo nangu xel, doo nangu li Yàlla indil doomu aadama ci wàllu xeltu. Kon jamono joo xamee ne Yàlla ju riche la, jamono ju bari xam-xam, jamono ju bari lu feeñ ci aalamu islaam yi, mu laaj nag ku Yàlla ibbi, may ko xam-xam, may ko ak dégg, may ko xel mu leer, ba mën a dajale lépp ci li lislaam am, li feeñagun ci réewi jullit yi, feeñ ci civilisation islamique. Te booy xool civilisation islamique jamono jooju mooy xulaasa, mooy quintessence dunduk humanité, ndax xeet yépp ñoo dajaloo ci diine yépp, civilisation yépp, courant de pensée yépp ñoo dajaloo ci Bagdad. Kon loolu laaj na pour l'islam yaatu gi mu laaj, ibbiku gi mu laaj, laajul rek ab xam-xamu xelum ab muhaddis boo xamee ne wala ab athari yi koo xam ne day dégg diine ci déggin wu xat, da koy dégg ci ay texte kese, muy déggin littéraire, nanguwut benn araf yokku ca. Kooku bu déggee diine noonu, yaakaar naa ni dana xatal lool, te boobaa li lislaam di dund ci boole ñëpp dana xat. Mu mel ne it ku dégg diine tamit ci déggiinu fuqahaa yi kese, da nga exclure ñu baree baree bari. Waaye ku ko dégg tamit ci déggiinu philosophie kese, da nga ci dugal lu ci bokkul lu baree bari. Kon laaj na lislaam am mbër, lislaam am xel, lislaam am xeltu goo xamee ne day boole leeru Yàlla gi ñu jëli ci Yàlla, te Yàlla wax ne inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, mu jël ko doo def ko niitukaay ngir niital ci boppam, niital ci xel mi nga xamee ne moom it ak niitukaay la ak leer gu jóge ci Yàlla, mën a boole mbirum li jóge ci Yàlla ak li nekk ci suuf ba mën a taxawal dund gu baax ci kaw suuf, nit ñi mën a jariñu. Kon mission Imam Ghazali moo nekkoon yeesal diine ci jamono jooju, fexe ba li fi nekk lépp nuñ ko mën a jëfandikoo ci lu neex Yàlla, fexe ba philosophie wala xel, li xel di jur du soril nit ki Yàlla, waaye liñ jëlee ci Yàlla it duñ ko téye ba duñu jëriñ suñ kaw suuf. Ñaar yooyu moo nekkoon défi Imam Ghazali, mooy Yàlla dañoo jox ñaar, dañoo jox xel, dañoo jox révélation, mooy xam-xam bu jóge ci Yàlla. Ñaar yooyu nag nu ñuy fexe ba dund lépp ñu àndandoo liggéeyandoo la ci Yàlla, fexe bañ dëppandoo te ñaar yi mënuñoo weddante. Loolu mooy défi Imam Ghazali. Te jàpp naa ne ba suñu jamono Yàlla tey jii, défi boobu mi ngi continuer, mooy nu ñu fexee ba ñaari may yi ñu Yàlla may, leer gi jóge ci moom ak leer gi mu ñu bindaale, nu ñu leen di dëppale ba mën a taxawal dund gu laab, gu sell, gu tegu yoon ci kaw suuf, mën a texe tey, mën a texe ëllëg. Loolu nag Imam Ghazali liggéey na ci liggéey bu rëy rëy ci téereem bii di Ihya Ulumuddin. Dafa ñëw yeesalaat diine, mbooleem xam-xam yi diine yi mu jàngaat ko ci bëtu ñett ñii ma la wax. Jàng na ko ci bëtub ab faqih, jàng ko ci bëtub ab suufi, waaye jàng ko ci bëtub ab philosophe. Te moo tax ñetti mataali bi yépp dañuy feeñ ci biir am njàngaleem. Bu ñuy xool Alxuraan, dafa ne udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mawizati al hasanati wa jaadilhum billati hiya ahsan. Wooteel jëm ci Yàlla ci ñetti méthodes yi: méthode xikma, méthode mawxiza al hasana, méthode jidaal. Ñetti yooyu nag day mel ne ñetti xeeti nit ñi fi nekkoon, ku ne am nga méthode boo ciy jëfandikoo. Moom nag ñetti yëpp la boole ndoo def ko ci biir téere bi. Kon bala ñoo ñëw ci téere bi ak solo si mu am, mën nañu wax lu baree bari sax ci époque bi Imam Ghazali feeñ ak challenge ak défi yi jullit yi doon xaar jullit yi, jafe-jafe yi la pensée islamique doon dund, jafe-jafe yi nga xamee ne civilisation islam doon na ko jànkonteel, Waaye comme dañuy tënk rek, duñu mën a dugg ci détails yu bare bari. Kon dañuy ibbi jataay bi pour jàngale Imam Ghazali, jàngale téeréem boobu Ihya Ulumuddin, te Sëñ Tuubaa di ko tudd lu bari,